Asalaamaaleykum mbokk yi, teel a gaaw 19 ci dul xijja, muy weeru tabaski ci atum 1444 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 8 fan ci weeru juillet ci atum 2023. 19 bokkul ci lim yi fàtti, lim bu rafet la, kon tey ci gaaw bi rafet na. Li ñu ci gën a taamu mooy ko ca watu, li ñu ciy teet rek waccandiku moom gaaw mooy ku ca sangu wala ku ca fóot. Ñaanuk bis bi: yow sunu borom mi aji dund ji tey aji des ji, maa ngi sàkku xettal ci sa yërmande. Yaa xayu yaa qayyuumu bi raxmatika astaxiisu. Yaa xayu yaa qayyuumu bi raxmatika astaxiisu. Xadiisu bis bi, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: boroom alxuraan bu ko dul nafar guddeeg bëccëg dina ko fàtte, waaye bu koy nafar du ko fàtte. Xadis bi Muslim nettali na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: ida qaama saaxibu alquran fa qara'ahu billeyli wannahaari dakara wa in lam yaqum bihi nasiya. Rawaahu Muslim. Waxtu julli yi: suba waxtam dana tàbbi 5h31, 5 waxtu yu tegal 31 simili, tisbaar 13h39, 1 waxtu yu tegal 39 simili, takkusaan 16h39, 4 waxtu yu tegal 39 simili, timis 19h40, 7 waxtu yu tegal 40 simili, gee 20h51, 8 waxtu yu tegal 51 simili. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre dina wàññil benn simili, soo ko féetee soowu 27 kilomètre dina yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre dina yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6h45, 6 waxtu yu tegal 45 simili, di so 19h36, 7 waxtu yu tegal 36 simili. Yàlla nanu Yàlla nangul te nangul leen, amin.